Li jël bi gi tey ku ko xam la muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëgg am njëriñ mbégum Seex Saalihu.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, di fàttali jaami Yàlla yépp, ñu gën a teg sunu tànk ci taqwallah. Lu la waay mën a woo ak lu mu la mën a digal, déglul ba xam taqwallah ak i bokkam dana ca bokk waaw wala déet. Su ca bokkee yoon waa nga noona, su ca bokkut dégluwaatal, bañ a tàyyi ba nga ko cay dégg wala nga bañ ko caa dégg. Loolu nag moo tudd ku way, nit ku way deng. Bala ñu see ñëw, ñu bokk jaal suñu bopp suñu doom yu ndaw yooyu nga xam ne ci fan yii ab natt wàccu na ci seen kaw, te doonuñu ca dara, xamuñ ca dara, waaye lu tiis la. Ak waya di nag mën na koo waral. Yal na leen Yàlla jox xolub muñ te jox nu ko. Néew na ko am ñaar ñett te dalu ko, waaye la fa Yàlla du jeex. Yàlla na am kuutaay te kuutaay ya toog fa bañ fekk seeni njariñ ñoom ñépp. Amoon na fi nag lu yàgg gut dellu amaat, kon ak wayadi am na. Ci way ak wayadi la ñuy waxtaane, jële ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ñuy fàttalante. Laajees na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yi ana bu ci gënal Yàlla tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy ba ca gën a sax lum néew néew. Nit ki su xamee la muy def fa mu ko teg, benn muy ak jaamu Yàlla, lum néew néew na fexe ba saxal ko. Waaye su tàmbalee loo xam ne it jaamu Yàlla yi ñoo koy jariñoo it tamit lu dagan, na fexe ba saxal ko lum néew néew, ndax loolu moo gënal Yàlla ci li jaam bi def. Lum néew néew na ko saxal, mooy na ca way deng rek. Aïcha radiyallahu anha nee na li yonent bi gënoon a bëgg, nga xam ne ku ca teg sa tànk buñ ko sañoon a wax, bu doon xaritoo yow lay def xarit, mooy ki gën a way ci yéen, mooy koo xam ne lu mu tàmbali duutu ko bàyyi. Te lañ daan tàmbali ci jamono yonent bi ba may xaritoo ka muy xaritoo mooy lu baax. Moo tax nit ki jaaduwut jekkut muy def njur njural jàpp, njur njural jàpp. Su ne capp fii ba nga yaakaar ne fii la, mu ne waat ñokket ba nga ne dem na de, mën naa faa toogaat tuuti bu dellusiwaat fi mu jóge woon, wala muy dem ak a dikk, muy waye di ko mat sëkk. Moo tax nit ki li muy def muy ak jaamu Yàlla jëlale nañ ko, waaye su dee ay jëflante digganteem ak jaamu Yàlla yi tamit jëflante bu dagan, bis bu set war naa fexe romb fam toll woon démb, tey ñaan Yàlla defal ko mujj gu rafet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taamu wutoon, musu koo taamu koo xam ne la muy def day mel ne njur njural njàpp. Koo xam ne nag tàmbali na mbir muy ak jaamu Yàlla wala muy luy jariñ jaami Yàlla yi te muy bàyyee ko ci moom, lu mu néew néew, su fekkee ak wéradi moo dox digganteem ak loola wala ay yitteem mayatu ko, su boobaa it kenn dutu ko ca mën a yedd, ndax la ko gàllankoor la am. Waaye cuut capet cuut capet, loolu moom fi la waaye di tàmbalee ca la yam. Te bokk yi, nattu boobu am na loxo yum jaar.
Yoxo yu mu jaar, yoxo yoo xam ne la ko indi ca ñoom yaakaar la woon ak wóolu ak ñàkk pexe. Kon lu ci waay yorati te jaamu Yàlla yi di ko jariñoo, rikk na ca way deng, lu ko ca war mu def ko, doonte mënta defandoo lépp benn yoon, waaye muy def par ndànk-ndànk, lu mu ca romb mu rafet, mu fas yéene mu bañ a dakk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax way am solo, way deng, nee na li nit ki di def ci jaamu Yàlla wala mu di ko def ci jaamu Yàlla yi ñu di ko jariñoo, su koy def, di ko def, di ko def, lu mu néew néew ba sax ba sax, su demee ba ne làcc mënatul dara it, yool ba du taxaw. Waaye su demee ba ne ci tukki it ba jot ga mayati ko it, yool ba du tax, yool ba du dakk ba muy wàññi ko waat. Suñu demee ci Alxuraan, danañ ci fekk suñu Borom di wax ne: laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin thumma radadnaahu asfala saafilin. Mooy Yàlla nee na moom moo bind nit ca nam ko soobe, nam ko soobe. Xool na ko, xoolaat ko ne nii da laa ko bëgge woon. Waaye nee na nit kooku sédd na ko ci mbindeefam yi loo xam ne séddu ko kenn, muy xel ak xalaat, tàmbali ak àggale. Waaye nee na léeg-léeg nit dem wayadee, wayadee, wayadee ba mujj dellu fa mu jóge woon, dellu nam meloon bi muy soog a ñëw àdduna, mënut dara. Day bank ay yoxoom, buñ ko tàllalee ci niñ ko taawiile ci waxi maam, ñu ne buñ ko tàllalee mu ne maa ngi nii, yoruma dara, àndaalewuma dara. Lu mu def dañ ko koy defal, mu ne yàcc. Nee na nit dana demaat ba tolluwaat foofee te fekk mi ngi dooleem ak kàttanam. La ko fa yóbbuwaat mën naa màggat wala daal mënut ci aw yaramam. Nee na ba mu des nag ñi nga xam ne ñoom bañ tàmbalee man dara lañ tàmbalee def loo xam ne dañoo fas yéene fii ak ñu ngi dund du dakk. Nee na ñooñu suñ demee ba mënatuñu it, yool ba day wéy. Illa alladina amanu wa amilu salihati fa lahum ajrun gayru mamnun, mooy yool boo xam ne du dakk. Suñ demee ba màggat ba mënatuñ ko, fàttali nañ ba tàyyi ne donte duñ ci tàyyi ay yoon, li tax way mat a jàng suñu digganteeg suñu boroom, suñu digganteeg suñuy moroom, ba saa boo waxee nit mu ne diw de ay waxam xar-xarab doj la. Am na mag mu ne woon fii ci dëkk bi, dem naa dema dem ci at ba xàmmeetut ak njabootam, ñu naan dafa naax. Waaye la muy naax naax, xam waxtu julli bokku ci. Da caa wayoon deng jamono ba muy man, daa wayoon ci toppatoo waxtu julli, di ko topp. Saa bu waxtu wi ne yullu rek mu toj bopp bi, niñ koy waxe ci njàngaleem suñu Mbàkke Buso. Waaye fa mu tolloon démb ci waqafam it, kenn du ko génneel. Mooy dem ba fa kamil ba nekk mu génne ko, waqaf la ñu bëgg a waqaf, delloowaat ko fa. Loolu nag la ko ko way mooy daa tàmbali way ca deng. Lii ay jëf la muy joxe waxtu yi, waaye lee ay wax la muy jàng Alxuraan. Ba mu ca wayee ak way ba dem ba xàmmeetut waa këram, nit nee na ko: "Yaay sama baay?" Mu ne ko: "Déedéet." Kooku mu ne: "Mën a diw?" Mu ne ko: "No diw man." Mu ne ko: "Sa doom?" Mu ne ko: "Déedéet, aw ma doom bi tudd noonu." Kenn du ko jàppe. Xamutut xaalis, xamutut ñam wu tàng ak wu sedd, xamutut ay doomam. Waaye waxtu yi moom kenn du ko ne waxtu jot na, waaye kenn du ko génnele fi muy waqafe. Bokk yi nag, loolu mooy ak way. Am na keneen koo xam ne it moo kooku ñoo tolloo jamono. Am na bis muy wërlu ku tudd nangam, sonn ca lool. Ñu defee ne maa kii lu mu koy doyee, mbaa jàmm la. Ndeke moo ko daa taalal rajo bi muy déglu tàgge yi rek. Waaye feek diw a ngi dund, kenn du ko def ku dul moom, ndax way. Kon bokk yi, li ñu séq ak suñu Boroom muy jaamu ko, nañ ca way deng. La ñuy jëfit te suñuy moroomi jàmm di ko jariñoo, nañ fexe ba luñ ca wax bu mu dañ. Xanaa dogal bi Yàlla dikk.
Waaye luñ ciy jëf itam, buñ ko xasee ba tàmbali ba mu dakk, bu mu doon loo xam ne saa bu jafe-jafe amee rek ñu wax ba loola weesu ñu génnaat ca. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala jaarale ko ci njàngalem yonent bi, ku taamu la ci jaam bi, lépp lu muy def lu mu néew néew mu saxal ko te way ca, mooy way ca rek. Su ko defee ak payam di sax ba faw. Waaye nag Yàlla taamuwut koo xam ne day tàmbali di bàyyi, tàmbali di bàyyi. Sëñ bu mag bi nit nee na ko daa bëgg soxna. Boobu soxna ni mu yomb yombe wu na. Daanañ naweti ay naweti nawet, dem takk ab néeg fañ bëgg soxna sax, ànd ak i moroomam di ko may ay xëy ak ngont ba mu ne gàññ, te su ko neexee gàntu. Nit ñëw ne ko daa bëgg soxna, mu ne ko jullit bu ko man day sopp nañ ko lool. Demal seeti koo xam ne daray kenn nekku ca, muy ab jullit, nga xool ba xam ne dara boolewul ak moom luy tee nga mën koo denc. Nga laaju ña ko jur ñum doon. Soo xamee ña ko jur, da nga mën a xam jikko jum yor, fekkee ñoo ko yar. Suñ ko yarut it, kañ ko yarloo du sore ak ñoom jikko, wala muy ku leen gën. Su boobaa soo waxee kilifaam bañ nangu, mu nangu moom te jaar nangu ko jaar ci ay kilifaam, yebalu ko muy dem di génn ak moom de. Bu nangoo te nangu ko jaar ci ay kilifaam, nga ñëw wax ma ko. Mu ñëw wax ko ko, mu ne ko jàppal nañ la bis. Mu ne waaw. Ba yàgg mu ñëwaat ne ko doo mujj fomm. Mu ne ko boo gisaatee, boo déggaatee, bu ñu la waxaatee bis. Ba yàgg mu bàyyi ko ko di ko def, di ko def. Sëriñ bi ne ko mën naa laa jàppale ci lu nekk de ci kàttanu suñu Borom, ba mu des ak way, te mooy fulla ak fayda. Te it mënuma fexe ba jàpp ci kuy àggale te kooku tàmbaliwul dara. Lu ma la ko yéene yéene, mënuma fexe ba nga àggale te tàmbaliwoo dara. Loolu mooy way deng rek. Dem na sax ba ci ñaan gi suñu Borom santaane ci Alxuraan, nañu koy ñaan: "Ud'uuni astajib lakum." Am na ñoo xam ne dañuy tàllal seeni yoxo di ñaan, di ñaan, mu mel ne gisaguñ la ñuy ñaan, buñ bëgg a tàyyi. Waaye ki way moom, ginnaaw xam na ne Yàlla ko digle, moom du bàyyi. Benn bis lay xëy rek, suñu Borom sëmbartalal ko loo xam ne sax jotu ko woon a ñaan, ndax xamut moo gën ci moom wala déet. Asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Moo tax ñaan googu, am na ñooñ dañuy toog ba di ñaan, di ñaan, di ñaan. Woroom xam-xam yi nettali nañ ne ba suñu Borom digalee suñu maam Ibrahima alayhi salaam, bu dul suñu maam it daal ci ak bokk, maam la ci pas-pas. Wa addin fi nnaasi bil hajj, ba mu ko naan wool nit ñi, digal leen ñu aj si Màkka. Woroom xam-xam yi am na si ñu bind ci seen téere na ñaan ga ba Màkka tàmbalee xumb ak ñaan googee nangami téeméeri at la wala nangami junni at. Waaye teewul bu ko Yàlla digalee mu ñaan, mu ñaan, su ko woote la mu woote rek. Ndax woote na ba tàyyi te gisut kenn ci àll bi lu dul léeg-léeg ay rab àll képp yuy sax. Waaye ndigal la ca am muy way deng saa bu xëyee di ñaan: Rabbi ij'al hadha al balada aminan ak hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat. Loolu it ba mu koy ñaan ak bi réew ma melee nii mu mel, fekkiwu ko. Mënees naa wax sax kenn koo xam ne da koy laal mu laal ko fekkiwu ko. Waaye ñaan la ko digaloon, ñaan na te way ca ñaan ga. Kon bokk ci suñuy diggante, li ñuy digale ak suñuy moroomi jaam, war nañ bu ñu waxee ñu wane ca way gu mat sëkk. War na it bu ñu waree jëf ñu wane ca way gu mat sëkk. Waaye loolu nag day topp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu politique ak waye di dong ci la ñuy dund. Ndax mënoo ne wenn melokaan lañ yore. Melokaan mooy couleur. Léeg-léeg dañuy weex tàll ba nga ne ak ku weex la de, nga romb ko ca ngoon mu ñuul kukk, nga ne xanaa kii du kii, mu ne xanaa kii du kooka, mu ne ah kay, contexte la woon.
Suba gaa taxoon ma weex, waaye guddi gi ñuul la laaj. Wala nga séen ko ci guddi gi mu gàtt tuguj, nga xëy gis ko ne ko xanaa kii duma gis ka ma gisoon bii, mu ne ah kay, guddi gaa ko waraloon. Loolu nag fi la ak waye di tàmbalee, fi la yam. Te ñun kat li ëpp ci suñuy biir daa mel ne ci ñoom lañ ko yaakaar. Kon nañ leen fi ne ñukk dem yaakaar Yàlla rek, mi nga xam ne laa yuxliful miaad, lum la wax dana ko def. Te am nañ ci ay firnde. Bim ne kullu nafsin daiqatul mawt, ñépp a gëm ne ñoom ci seen bopp dañuy dee sax, ndax gis nañ ko dee ba tàyyi. Kullu shay'in haalikun illa wajha, ku ne dox na ci sa àll ba yàgg nga gis dëkk bu gent. Kullu man alayha faanin, fii la diw dëkkoon, gisees na ko ba tàyyi. Moo tax mag ne woon adduna ñetti joxañ rek la. Diw moo moomoon lee, moo dëkkoon fee, fii lañ ko denc. Kon noonu Yàlla ne kullu nafsin daiqatul mawt.
Li jal bi gi ku ko xam la muy firi faw nga dem Soobu ca biir ngir bëgg am Seex Saalihu.
Bis bu set ngay dégg ay tàgge, diw dem na, diw dem na, diw dem na. Kiy déglu day defe ne moom demagul wala waru ko caa bokk.
Li jal bi gi ku ko xam la muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëgg am mbégum Seex Saalihu.
Nañ ne jàkk foofee te bàyyi Di xool koo xam ne amutu melokaan. Su weexee ci suba gi, bu ngoonee mën naa ñuul, su gàttee ci guddi gi, bu bëccëgee mën naa, bu bët setee mu gudd. Boole ko di tuddoo mboolem li ñuy tuddoo. Fenn fu nit yaakaar rek am na ñu fa nekk di fa so di tuddoo lool. Te Yàlla mën naa def sax faw wéeruwaay mënut a ñàkk rek, waaye bañ fay wéeru ji sax gën a amuñu wenn melokaan wuñ mën a xàmme, te ñooñu xàmmees na leen. Waye di dikkal na leen, dal na leen ba noppi du leen wàcc. Yàlla noonu Yàlla musal ci ak waye di te joxoñ ñu ba faw ci ak way. La ñuy def suñu diggante ak suñu boroom, mu néew mu bari, Yàlla nañ ko mën a saxal. La ñuy séq ak suñu moroomi jaam, te lenn la warnu, lenn la warunu, waaye noo ko warlu, luñ ko tàmbali Yàlla bu mu dakk, te Yàlla musal ci pexe seytaane ak pakkam, te def ci suñuy xol ak muñ. Yàlla moo joxe woon, moo jëlaat. Yàlla moo joxe woon, moo jëlaat. Junj naa ne kenn ku am ñaar ba ñett mas na laa dal, waaye nag la mag digaloon ku bëggoon a xaru, ñu tagar béjoo ko indi ci kanamam, mu ne ko loola tax di xaru, mu lim yu bare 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 bare. Mu ne ko bu sa waa kër yekkee taajal la mu tàng, dana la tee lekka? Mu ne déedéet. Mu ne ko nooy def? Mu ne ko damay ràcc di lekk. Mu ne ko addunaa mu noonu, lu la fi mën a dab, xamal ne yow ay nit yaa war a jàkkaarloo ak moom, yaa ko war a saafara, ndax inni jaalun fil ardi xalifa. Ci jënn jëmm la ko doon wax, waaye jëmm joojee mënu jur ñun ñëpp. Kenn ku ci nekk day bu fa mu war a féete na fa jàpp ne mooy jëmm joojee. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Li jal bi gi tey ku ko xam la muy firi faw nga dem soobu ca biir ngir bëgg am njiru mbégum Seex Saalihu.